Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Auntie Yacine. Auntie Yacine.
Naam. Eh, Mamadou.
Yes, ça va?
Ah Mamadou, da ngay dem nii? Ah Mamadou nag, boo demee di nga ma wéetal nag.
Waa gis nga.
Mbaa boo demee Thiès doo fa yàgg?
Non, paa bi moo ñëw.
Ah, paa bi dafa ñëw.
Sama papa dafa ñëw.
Ñëw.
Moo may woo léegi sax.
Mooy woote nii?
Yeah.
Ah Modou nag, dinaa la namm. Waaye boo demee nga nuyul ma waa Thiès ñëpp.
Dinaa dégg.
Ñu ngi lay baalu àq.
Dinaa ko dégg.
Xam nga àdduna amul solo. Ah.
Waaw.
Bien vrai que nekkin bi metti woon na, mais comme Yàlla dimbali na ñu gérer ko ba mu yegg si fii ba dara desul lu dul ngay dem korite ji. Ah, kontaan naa. Boo demee nga nuyul ma ñëpp. Nuyul ma paa bi. Maa ngi lay jéggalu.
Man aussi jéggalu.
Waaw, yow ameloo ma àq.
Wax naa ak.
Sow, waaw, waxtaan ngeen.
Waxtaan.
Waaw, jeex na. Gannaaw ay jàmm.
Dama def erreur yu bëri fii. Indi naa fi dérangement, xuloo.
Noonu la, loolu du
Sama pap.
Dalaa namm.
So Maa ngi jéggalu encore.
Non, amul problème.
You know, Waxtaan naa ak moom et puis Pa Aliou kuy jaay fi ginaar.
ñoo bokk lépp.
Wax naa ko mu ngeen jël quatre ginaar, waaw.
Mamadou, loolu bëri na de.
Ngeen kii ko, waaw.
Waaye jërëjëf.
Dinaa leen namb nag.
Waaw, maa ngi lay dencal sa caabi ba nga ñëw ak jàmm. Boo demee nga nuyul ma ñëpp. Kontaan naa bu baax.
Dinañ déglu, dinañ.
Nga nuyul ma ñëpp, nga góorgóorlu bu baax, dégg nga?
Ok.
Boo demee nga nuyul ma sa papa.
Ok, merci.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, merci.
Merci waay.
Yeah.
Ndeysaan. Billaay, gis nga lii de mooy àddina, ànd boo gis fi tàqalikoo lay mujjee. La Yàlla def jàmm. Waaw.
Ah. Mbaye.
Saw, nu mu demee? Ah. Maa ngi jéggalu de. Franchement, am na lu ma metti trop. Su ma nee ne mën naa koo ba tamit damay fen. Bokk na ci sama sang ba pare. Dama toog di xaw a miir rek bi le mbaane ma xam ne mën na maa gaañ. Wax dëgg Yàlla ma jël ko. Maa ngi jéggalu.
Ah Mbaye, yow tamit nag, yow xanaa du da nga waxoon ni commencé nga woor, bàyyi nga, lese nga lépp?
Ah, lese woon naa ko.
Ah.
Maa ngi jégalu. Wax dëgg Yàlla, maa ngi tuub di jégalu. Ba ma la ko waxee tamit dama doon fen rek, munuma ko. Loo nëbbul sunu borom nag, bul ko nëbb doomu aadama. Ànd ak Yàlla moo gën, waaw.
Wax nga wax dëgg rek, nel munuma.
Ñu xam ni mënuloo.
Maa ngi jégalu, suturaal ma rek.
Après ñu waxtaan, ndax lii nga nekk nii dinaa la yóbbu si Médoune Seye mu seet nu seen nu mu ci defee pexe.
Waaw, yóbbu ma fa. Yóbbu ma fa wala.
Est-ce que bugg nga bàyyi, bugg nga bàyyi?
Non, franchement bëgg naa bàyyi, je te le jure, bëgg naa bàyyi. Au nom de Dieu, bëgg naa bàyyi, mais boo ko waxee da ngay fen. Suturaal ma rek. Yàlla xam na ni
Bu ko sa doom yëgee dina mer de.
Non, suturaal ma. Suturaal ma, dama la ko ñaan. La ilaha illallah.
Xanaa da ngay miir.
Damay miir, dama gëj a dóor. Boo gëj a dóor, boo dóoree da ngay miir ba nga am ko.
Moo tax. Moo tax kay yaa ngi kii.
Maa bëgg a doxal dafa ci baabu jël fa ay ndawal. Baabu.
Waaw, man maa ngi julli ji.
Waaw, suturaal ma waay.
Non, t'inquiète, man kay nag moom comme noonu la demee moom mënu ma ci wax lu bari.
Wuyu ma.
Waaw.
Bu ko moom fils yëg. Bu ko moom fils yëg.
Kan si?
Moom fils bu ko yëg.
Kan mooy mon fils?
Sa jabar yi.
Waaw.
Jabar bu ko yëg.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
Yónnee ko.
Waaye yónni naa Samba, jëndi na mburu.
Mburu kese?
Ah, du mburu kese kat. Defara waa papa, yow looy ndogoo tey? Xoolal la nga ma commandé woon, defar naa ko ba mu pare.
Soumission bi.
Waaw, saucisson tam nekkal nit, saucisson mooy lan? Saucisson ak frite.
Ak frite mi.
Ak mayonnaise légume.
Pomme de terre laa wax de, waxuma frite bi de.
Waaw, frite mooy pomme de terre.
Voilà, c'est ça.
Waaw kay.
Kon baax na.
Bu ko defee sam papa sax nag, bu ko defee tey yéenay bokk ndogu. Ndogu bu baax, papa du dangaa woor.
Lu muy ndogo?
Mu ne?
Lu muy ndogo?
Waaw.
Ah, wax leen.
Lu may ndogo? Lu may ndogo? Lu may Est-ce que man war naa tey?
Waaw, looy ndogo? Ah, est-ce que man woor na?
War nga kay.
Ah, kon war naa.
War nga kay.
Waaw, kon war naa.
Ah, waaye yéen ñaar ñii nag seen wax ji leerul. Est-ce que man woor naa tey? Woo woor nga, woor naa, loolu mooy lan?
Waaw, mag la, day am Alzheimer.
Luy Alzheimer?
Mooy feebar.
Ah, Alzheimer.
Alzheimer, waaw, feebaru fàtte yooyu quoi. Ah.
Xam naa ne Victor Hugo sañ na fee yeewu de.
Ay humeur la.
Yéen ñaar ñii.
Loo kii rek baax na, loo def rek xam nga moom.
Waxal, commandal li nga bëgg rek.
Ah, yow loo commandé rek saw karo kam bëgg naa. Franchement non, loo commandé bëgg naa. Yaay kilifa, du ma xëccoog yow.
Déedéet, commandal rek.
Déedéet, dama
Waxal li nga bugg yow mu defaral la, man wax naa li ma bugg.
Xam nga daanaa ko wax mooy defaral di ko commandé, mais léegi ba ñu juboo ba léegi rus naa léegi di la offensé ci kër gi ndax yaa joxe dépense. Yow loo wax rek ànd naa ci.
Waaw, defal ko soumission kon.
Waaw, kon li ma defar rek ma defaral leen ngeen bokk ko.
Soumission moom xam nga te wóorul nag, wóorul quoi, wóorul. Wetan naa ko fee muy tux.
Tuxi.
Waaw, jam na foofu kay ay asio. Waaye xam nga loolu ah, ñu wax dëgg, ah. Ñu wax dëgg.
Waaw kay, wax nga ko kay. Nee nga ko Wóoruma rek.
Ñu wax dëgg. Waaw.
Jarul ko ngay koy expliquer.
Waaw, moom laa wax, xam nga Yàlla dëgg la bëgg. Waaw, di doon tux, munul muñ cigarette bi, munul muñ cigarette bi quoi.
Waaw, baax na.
Dinaa ko jéem a yóbbu ci Médoune Seye mu defal ko ci ñaan.
Ah, da ciy baax nag.
Looloo tax. Waaye munul muñ tabac bi.
Léegi kon kay baax na, li nga ma commandé woon di ngeen ko mën a ndogoo yéen ñaar.
Voilà, loolu du tere nag, du question wóorul rek du lekka de, lu ma lekka da koy lekka.
Waaw, yéen a koy bokk.
Voilà, c'est ça, loolu du yàq si kii bi dara daal.
Kay comme ça lonkoo la moom mu ngi noonu.
Du si yàq dara.
Samba nag moom doo ko yónni ba mu ñëw.
Socc yi moo ko jaaxal rek.
Taxawaalu rek la mën.
Loolu saw kay wax nga ci waxaat ko, bu ko baamtuwaat. Yow kay wax nga ma ko, wax nga ma ko, nee nga dem nga yóbbu ci Médoune Seye.
Waaw.
Yóbbu ma fa wala nga woo ko mu ñëw rek.
Waaw, pour mu jàppale ko ci tux bi. Ndax mënoon na commencé woon na woor.
Dëgg la.
Mais fee laa ko fekk daal.
Est-ce que Médoune Seye moom dinaa ko siiwar muy wax ci yaram, waaye tux mën na ko bàyyiloo nit.
Waaw, day ñaan ñaanu baatin. Yamul rek ci faj.
Day ñaan.
Dina la ñaanal baatin.
Kon yóbbu ma fa.
Dëgg.
Yóbbu ma fa. Yóbbu ma fa.
Mu ñaan ci butéel bi ak bii wala ban si?
Saw nag, yow nag, yow de sama waay nga nag. Yow daal xoolal rek lépp lu gën ci man rek.
Waaw.
Nu defal ma ko ci man.
Kii bi tamit dinaa ko seet, day am na garabu góor tamit.
Waaw. lépp rek.
Garabu góor Waaw.
Saw.
Loolu suñu waxtaan la.
May ma, may ma Waaw, may ma loolu rek.
parce que waxtaan nañu démb, mu xamal ma li dox ak li doxul.
Waaw, may ma loolu rek.
Li doxul nag.
Saw, kii sama doom la yow.
Waaw, defaral
la waxee nii mënu koo dégg si. Mënu koo dégg.
Waaye feebar dañu koy weer, xam nga.
Dëgg la kay.
Feebar dañu koy weer. Bu ñu ko weerulee
Man moom wax dëgg Yàlla, li ma boole bari na. Maa ngi ak ballonnement, ulcère, initiative, ba di lëndëm, yokku ji ba lox.
Ak télé bi.
Gowaat.
Ak télé bi.
Yooyu yëpp tële, waaw, tële naa. Tële naa.
Waaw, moo loolu nekk, loolu moo ko tardé loon.
Xam nga sax looloo tax sax may tux. Ndax moo may accompagner pour may ma doole. Ndax yooyu yëpp boo ko manqué te amoo loo jëfandikoo, da ngay wéet. Loolu doo nga tax. Amaana bu fajoo ma ba tux.